Muy yi nga xam ne moom mooy sunnay njàpp. Sunna yi wax naa la mooy yi nga xam ne boo ko ci deful, boo ko ci boolewul, dafay am lu manqué loo xam ne dalay ala kulli war na koo am. Sunna ëpp naa doyadal, kenn du doyadal sunna, kenn du doyadal sunna. Ndax sunna buñ ko waxee mooy loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko santaane, wala mu def ko, wala nit def ko ci kanamam mu wéyal ko. Loolu la ñuy tuddee sunna. Gis nga aaye bii nga xam ne moo tënk farata yi, alquran la, waxe Yàlla la. Sunna nag nii la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee, moo tax ñu jël yooyu def ko muy ay sunna. Sunna yi juróom-ñett la. Xam nga waxoon naa la farata yi juróom-ñaar la, mais sunna yi li ngay njëkk a jàpp, jàppal ne sunna yi juróom-ñett la. Juróom-ñetti sunna yooyu am na sax ñu ko def juróom-ñeent, waaye ala kulli xaal bi ci njëkk mooy wax bismillah. Nit ki bala ngay jàpp, moo tax bi ñu wanee njàpp mi, bi ñu ne bismillah, kon boog ñu ngi fas yéene jàpp, li njëkk a wax mooy bismillah, ndax bismillah boobu sunna la. Ab jullit, wax naa leen, lépp lu muy commencé daf koy tàmbalee bismillah. Ab jullit bala ngaa sol sa yére neel bismillah, parce que boo waxee bismillah seytaane daf lay daw. Boo waxee bismillah jinne ju la bëggoon a yàqal dafay daw. Mais ngay sol sa yére te waxoo bismillah, nga jékk yëlëb rek daal di sol, boo solee seytaane tamit naan xaar ma sol man tam, ànd ak seytaan di yëgër yëgëri, di def ay bêtises ak ay tooxi doon, ñu naan waaja la muy def, fekk du yow. Sa ñàkk wax bismillah moo la yóbbee loolu. Booy sol sa dàll neel wax, del wax bismillah. Kon booy sol sa yére tamit del wax bismillah. Booy génn sa kër del wax bismillah. Booy dugg sa kër del wax bismillah. Booy dugg oto del wax bismillah. Ah, booy toog waxal bismillah. Booy tëdd waxal bismillah. Ab jullit lépp lu muy commencé, waxoon naa la ko ba may jàngale laab, ne la même booy dugg ci douche, bala ngay dugg ci toilette bi, waxal bismillah ba pare door dugg ci toilette bi. Parce que boo xasee wax bismillah, lépp loo xam ne namul aw yiw ci yow daf lay ragal, daf lay daw. Au lieu que yow nga gis ko di ko ragal di la daw, moom moo lay ragal di la daw. Ndax boo waxee bismillah, Yàlla jël la far la ci boppam, ak ku Yàlla làq na nga raw. Kon ab jullit lépp looy def, booy lekk waxal bismillah. Waaye mel ni ab gayeen yaa sa yow daal, balaa sa xel dem ci bismillah rek kolle bi daa fees. Waaw, ginnaaw am na gayeen bu ko mosoon a laaj maam Cheikh Al Hadj Malick. Cheikh Al Hadj Malick di jàngal ne ab jullit buy lekk na njëkk a wax bismillah. Am ku ne ko waaw waaw, si boo lekkee ba am 10 tib sa xel di door di dem ci bismillah, nooy def? Mu ne ko laa ilaha illallah. Ab jullit dana lekk 10 tib te suurut, xelam di door ci dem bismillah. Ab jullit naka lay lekkee 10 tib? Cay Maodo de xam naa ne day ndooyeen yeeg gayeen ni léegi léegi yenn saa yi ñu romb 30 jëm 35. Waaw, waa waaja bañ ba ko docteur bi xoolee ne ko da ngaa am jabet, ne ko ceeb ngay boo ko munta bàyyi bu ci paase 7 kudd, 7 kudd. Mu ñëw ci docteur bi ne ko xanaa kudd cunwaar bi ngay wax? Ndeysaan, kooku Fall la sant. Mu ñëw ci docteur bi ne ko 7 kudd, xanaa kudd cunwaar ngay wax, waaye waxoo kudd yi ñuy lekkee kay. Kooku fasul yéen a bàyyi ceeb, tabaarakallah. Kon bismillah moom lépp lu ab jullit di def rek na ko commencé, moo tax moo nekk première sunna ci sunnaay njàpp. Saa wooy commencé rek, li ngay njëkk a wax mooy bismillah, door di raxasu nag, commencé sa def li nga xam ne moom mooy sa njàpp. Ndax yonent bi saa sallam wax na laa wudu liman lam yazkur isma Allah alayhi. Nit ki njàppam du mat lu dul ba muy jàpp dafa tudd Yàlla. Ñaareel ba ci sunna yi mooy raxas bi ngay raxas sa loxo, xam nga, ba ci say takk jara wala boog fi ngay takk sa montre. Xam nga ci farata yi wax tuddal naa la raxas loxo, mais ba ci sa conc boobu mooy farata. Mais bu dee ci raxas loxo ci sunna mooy raxasu, li ñuy wax raxasu. Xam nga bu ñu ne raxasul, da ngay raxas sa loxo ba ci say takk jara, mooy fi ngay takk sa montre. Raxasu bii sunna la, ndax Bala ngay mos ndox mi, parce que ndox mi il faut nga mos ko pour xool ba xam caf nga bi changé na wala, mais sa loxo moo war a njëkk a set. Moo tax gis nga civilisation l'islam, lim lay njëkk a wax mooy gannaaw boo waxee bismillah, raxasal sa loxo bi nga xam ne moo gën a ci ngay nuyoo, ci ngay laal ay say téléphone, ci ngay laal leneen ak leneen. Kon microbe yi nga xam ne moom moo ciy nekk, raxas ko ba pare ñetti yoon ba mu set, nga door ciy def ndox nag, mu door di jëm ci sa gémmiñ. Mais bu fekkoon daf laa wax, l'islam daf laa wax na nga njëkkee sa gémmiñ, fekk sa loxo am na microbe, nga def nii sa loxo rek jëmale ko ci sa gémmiñ, bu ko defee microbe yi daf lay dugg. Moo tax l'islam daf la wax da ngay raxasu ba pare. Moo tax buñ demee ba jamono dikk ñu naan bala ngeen a, bu ngeen jógee tey école, raxas leen seen loxo, ah, bu ngeen yeewoo, raxas leen seen loxo, bu ngeen jógee marché, raxas leen seen loxo, bala ngeen a lekk dara, moo xam tàngal bu ñu lay jox la wala lu mu mën a doon, comme que ñam la ci sa gémmiñ la jëm, raxasal sa loxo ba pare door koy laal. Sharia jiitu woon na leen ci, wallahi sharia jiitu woon na leen ci raxasu ba. Yonent bi saasam dafa wax ne kenn ku nekk ci yéen bu yeewoo, nee na boo yeewoo, balaa ngay laal ndox mi, raxasal sa loxo ba mu set, ndax xamoo fan la say loxo fanaan. Xool yow mi yeewu sax, bala ngay laal dara, yonent bi saa ne raxasal sa loxo ba pare, ndax xamoo fan lay say loxo fanaan ci yow. Waaw, mooy gars yi ñoom buñ nelawee tabarkal nelaw nañ, la Yàlla xam doy na. Te célibataire yi ñoom dañuy jël seen loxo rek képp ci seen xarantey tànk, la Yàlla xam doy na. Kon boog comme xamoo fan la say loxo fanaan ci yow, boo xëyee bala ngay laal ndox, bala ngay laal dara, raxasal sa loxo ba pare. Moo tax jàpp, gannaaw boo waxee bismillah, li nga war a njëkk a def mooy raxas sa loxo ba mu set. Raxas boobu ngay raxas sa loxo ba mu set nag sunna la, muy ñaareelu sunna bi. Kon wax naa la wax bismillah sunna la, wax naa la tamit nga raxas, parce que bismillah bi am na ñoo xam ne ci fiqhu Maalik dañ ko boole ci ngëneel ya, am ñoo xam dañ ko boole ci sunna yi. Moo tax maa la ñii nee nañ juróom-ñett, ñii ne juróom-ñeent. Mu noonu ñetteel bi ci li nga xam ne moom mooy ñetteel bi li nga xam ne moom mooy kii bi, sunna yi, mooy raxas gi ngay raxas, mooy galaxndiku. Ngeen baal ma, galaxndiku mooy ñetteel bi ci sunna yi. Kon nga wax bismillah sunna la, raxas sa ñaari loxo ba ci say tikki jara sunna la, galaxndiku sunna la, mooy dugal bi ngay dugal sa ndox mi, bomb sa bëñ wala nga yëngal ko, xojo xojo ko daal di tuur, galaxndiku boobu sunna la. Booy galaxndiku nag, bu fekkente ne jamonoy koor la, da ngay fexe, da nga maanaam bu dul jamonoy koor, da ngay fexe gémmiñ gi yëpp am ndox, maanaam ndox mi yëg ko, nga bomb ko pour gémmiñ gi yëpp nga seetal ko. Waaye bu dee koor nag, da ngay def ndànk pour bañ lu rëcc jàll, ndax bu amee lu rëcc jàll ci fiqhul malikiya, ci ngiru imam Malik tabarakallahu, dañu lay wax ne bis booba da nga koy fay ndax am na lu jàll. Waaw, da ngay gis nag yenn saa yi gayeen yi ñu mel ni ñoom Moustapha Guèye mi dañuy guux lu bëree bëree bëri, yàbbi lu tuuti, xaw ma la ca des anamu moom daal dama jaaxal. Kon galaxndiku sunna la, saraxndiku aussi sunna la. Saraxndiku mooy lan? Mooy xëcc gi ngay xëcc ndox mi mu dugg ci sa biir bakkan, xëcc gi nga koy xëcc mu dugg ci sa biir bakkan. Loolu tamit boo wooree daf ko ndànk pour mu am luy bañ a rëcc, parce que bakkan dafa kii ak gémmiñ, boo xëccee bu baax rek mën na ñëw ba ci sa làmmiñ te day jàll ci sa put, bu jàllee ci sa put nag day jàll ci biir, loolu dafay yàq sa koor ci mazhab Malik. Waaw, comme que nag day yàq sa koor, booy saraxndiku kon bu dee koor la nga def ndànk pour mu bañ a jàll. Am na ñoo xam ne aussi dañoo am feebar boo xam ne bu ñu saraxndikoo bu baax day métti seen bopp. Loolu tamit am nga ngàntal xëcc ko bu baax, def ko ndànk rek na dugg ci sa biir bakkan rek nga génnewaat ko. Kon saraxndiku boobu aussi sunna la. Fiiru mooy génne bi nga koy génnewaat sunna la, ndax bu ñu noon saraxndiku rek da ngay dugal ndox mi rek te waxuñ la nga génne ko, dañ lay lor. Moo tax génne bi nga koy génnewaat tamit sunna la. Muy kon wax naa la wax bismillah ak raxas sa loxo ba ci say takk jara, galaxndiku ak saraxndiku ak fiiru. Xam nga sànq waxoon naa la ne masaa sa bopp ale bi, masaa sa bopp ale bi farata la. Retour bi nag mooy sunna.
Xam nga da ngay booy masaa sa bopp, da ngay def nii, yóbbu sa loxo yi, delloowaat ko. Yóbbu bii farata la, aller bi farata la, retour bi sunna la. Kon delloo si ngi bi ngay delloo sa loxo ci masaaw bopp bi, moom tam tabaarakallaahu sunna la. Kon wax naa la wax bismillah sunna la, raxas sa loxo ba ci say tekk jara sunna la, gallaxndiku sunna la, saraxndiku sunna la, fiiru sunna la, delloo si masaaw bopp bi sunna la. Juróom benneel wala juróom ñaareel bi mooy masaa sa nopp. Masaa sa nopp, waxuñ la raxas sa nopp, masaa lañ la wax. Te buñ ne la masaa mooy nga tooyal sa loxo, maanaam da ngay def nii sa loxo, tooyal ko, daa di koy dugal ci sa nopp comme ni ñu leen ko wanee woon démb, daa di masaa ci biir ak ci biti, masaa sa nopp. Masaa boobu ngay masaa say nopp ci biir ak biti, tabaarakallaahu, sunna la, ndax noonu la ko Ibnu Abbas radiallahu anhu nett leen na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan masaa noppam day masaa ci biir gi, masaa ci biti. Biir gi mooy fii nga xam ne fi ngay dugal sa baaraam bi, biti gi mooy fii ci gannaaw nopp bi fii. Nee na yonent bi saa sallam foofu yépp la doon masaa. Kon masaa ci biir ak ci biti, loolu tamit sunna la. Da ngay gis ñoo xam ne bu ñuy jàpp, buñ tooyalee seen loxo masaa seen bopp aller retour, duñ tooyalaat seen loxo, mais dañuy continuer rek comme loxo bi tooy na rek ñu masaa seen nopp. Mais déedéet, boo tooyalee sa loxo masaa sa bopp aller retour, da ngay tooyalaat sa loxo pour masaa sa nopp. Tooyal boobu ngay tooyalaat sa beesal boobu ngay beesalaat tooyal sa loxo bi, loolu tamit sunna la, mooy tajdiidul maa li masil usnayn. Li ñuy bañ mooy nga masaa sa bopp rek continuer masaa sa nopp daal raxas sa tànk. Waaye sunna la nga tooyalaat sa loxo pour masaa sa nopp, loolu tamit sunna la. Juróom-ñetteel bi mooy toftale farata yi. Xam nga toftale farata yi mooy ni ko aaya bi tegalee, yaa ayyuha alladina amanu iza qumtum ila salat faghsilu wujuhakum, ba aaya ba jeex. Nga gis ne kon fi ngay yéenee mooy fi ngay sëlmoo. Nga gis kon yéene farata la, sëlmu farata la, li ci topp mooy raxas sa loxo farata la, li ci topp mooy masa. Noonu nga toftalee ko noonu, toftale farata yi noonu sunna la. Li ñuy bañ mooy nga raxasu daal di sëlmu door di galaxndiku masa saraxndiku, comme nga jaxasee ko noonu la ñuy bañ. Mais nga toftalee ko noonu, nga xam ne ni nga xam nuñ la noonu lañ la waxee, nga ordre ko noonu pour kii ko, pour toftalee ko noonu, nga toftale ko, loolu sunna la. Am na ñoo xam ne boole nañ ci sunna yi soccu. Am na ñoo xam ne dañ ko boole ci sunna yi, mais am na ñoo xam ne dañ ko boole ci ngëneel yi, parce que soccu dafa am solo. Socc ci boppam sunna la. Bu dee ci jàpp nag lañ la ko am ñu ko dugal ci sunnay njàpp, la ko am ñu ko dugal ci sunnay njàpp ci yenn borom xam-xam yi, mais am ñoo xam ne ci ngëneel yi la, dañ ne boo ko defee baax na, boo ko deful baax na. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon na lawlaa an ashuqqa ala ummati la amartuhum bissiwaaki maa kulli wudu, am ñu ne kulli salaat, ne bu ma bañtoon a sonal sama xeet, danaa leen digal farataal ci ñoom ñuy socc avant ñuy jàpp. Li mu bëgg rek loolu, liñ ci bëgg rek mooy jullit dafa war a civilisé, dafa war a set. Socc nag bu ñu ko waxee mooy fexeel sa gémmiñ set. Boo amul bant boo soccoo nga brosu, mooy booy jàkkaarloog borom bi. Kon waroo am benn xeetu gémmiñ, waroo am lenn lu taq ci sa gémmiñ, dangaa war a galaxndiku wala boog nga brosu wala boog nga soccu bam set wecc. Kon boog lu boobu am na ñoo xam boole nañ ko ci sunna yi. Kon boog yi nga xam ne moo ñëw ci Laxdari yi juróom-ñett la, te mooy raxas sa loxo ba ci sa takk jara muy benn, mooy raxasu, galax ndiku muy ñaar, sarax ndiku muy ñett, fiiru mooy génnaat ndox mi muy ñeent, delloo masaawu bopp bi mooy ale bi farata la, retour bi, retour masaa bopp bi muy juróom, masaa sa ñaari nopp muy juróom benn, tooyalaat bi ngay tooyalaat sa loxo pour masaa sa nopp muy juróom ñaar, ak toftale farata yi muy juróom ñett. Bii la Laxdari indi, am ñu ci boole ne bismillah ci la bokk ak socc ci la bokk. Loolu bu fekkee da nga ko cee boole muy 10 yoo xam ne tabaarakallaahu mooy sunnay njàpp.